Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Opa Nguette jege na lool ngir signé ci AS Saint-Étienne. Bu ñu sukkandikoo nag ci yenn ci kayiti xibaar yi, gannaaw boo xamante ni mën nañu wax ne marché bi tëj na, waaye nag mën nañu ko signé en tant que joker, li ñuy tuddee joker foofu la ci France. Ki nga xamante ni mooy Opa Nguette, ñu fàttali leen ne ci Metz la nekkoon, waaye nag li nga xam ne mooy contrat am ak club boobule mu jeexoon. Léegi nag foofu la ci France moom dinañu alaaw yenn équipe yi ñu daal di signé joueur boo xam ne dafa nekk agent libre. Voilà, loolu moom mbir la moo xam ne mën na nekk. Kon Opa Nguette fi mu ne nii jàpp na ne ci moom ngir mu signé ak beneen club foofu nga xam ne mooy ca France. Jamono kayiti xibaar baa ngi biral ne AS Saint-Étienne ñu ngi jàngati mbiram ngir signé ko moom Opa Nguette bi nga xam ne voilà ancien joueur FC Metz la. Mu nekk koo xam ne nag boo amoon club fi mu ne nii ba am temps de jeu dinañu dimbale, ndax kat xam ngeen ne profil bi bu mel ni Opa Nguette, wax dëgg Yàlla soxla nañu ko lool ci li nga xamante ne mooy sélection nationale bi. Ndax kat bu ngeen fàttale ko, amoon nay jamono fu Opa Nguette duggee ci terrain bi, du dee Sadio Mané nga fa wala nekkul fa, moom mooy doon ki nga xam ne mooy animé yëf yi, ndax joueur la boo xam ne dafa ñeme téye ballon, dafa mun porter ballon yéeg ak moom. Voilà, ku mën ballon la moom kii di Opa Nguette. Li nga xamante ni nag moo ko génnee ci sélection bi wala boog ñu gëj ko woo, bokk na ci manque temps de jeu ak blessure yoo xam ne moo ngi ko doon dal ci club ba mu nekkoon muy Metz. Voilà, jamono bi nag comme jógee na fa, kii di xibaar ñu ngi biral ne jëm ñii di AS Saint-Étienne ñu ngi defi pexe ngir signé ko comme joker. Voilà, dinañu topp mbir moomu ba xam fan lay mujj. Ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Bamba Dieng, moom nag mën nañu wax ne tey ji xibaar yi ñu am ci moom, waaw, benn bi neex na, benn bi neexul, ndax Bamba Dieng kat ñi nga xam ñoo di Olympique de Marseille boolewuñu ko ci groupe bi nga xam ne ñooy joué ci Ligue des champions bi. Lii moom yaakaar naa ne lii rek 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 jar na génn club. Kii équipe bi nga xam ne da ngaa xeex ba ñu qualifié ci Ligue des champions ba ñoo cay dem ñu daal di lay ber, bokkoo ci. Voilà, nee nañu effectif bi nga xam ne day moom la ñuy teewal ci kanam UEFA, kii di Bamba Dieng dañ ko cee seppi ba mu set wecc, bokkul ci groupe boobu nga xam ne ñu war a joué ci Ligue des champions. Lii nag bu dee xibaar la boo xam ne ni ñu ko waxee ni la amee, yaakaar naa ne Bamba Dieng dina rëccu lu tax mu yéex a jóg ci ay mbiram ngir génn club boobule di Olympique de Marseille. Kayiti xibaar nag ñu ngi biral ne ki nga xam ne moom mooy Pape Gueye moom bokk na ci groupe bi. Voilà, moom Tudor boole na ko ci groupe bi, waaye Bamba Dieng moom bokkul ci, kontewul ci moom. Voilà, loolu nag yaakaar naa ne mbir la moo xam ne neexul benn yoon. Beneen xibaar bi nga xam ne xëy na xaw na tane tuuti mooy am na équipe boo xam ne mu ngi koy topp ca Belgique, muy Royal Antwerp. Royal Antwerp nekk ancien équipe bu Abdoulaye Seck. Abdoulaye Seck bi nga xam ne fan yi rek la daal di signé ak Maccabi Haifa fële ca Israël. Jamono bi ñoo bëgg ki nga xam ne mooy Bamba Dieng. Équipe boobu sax di Antwerp jamono bi ñoo nekk ci bopp championnat bi foofu la ca Belgique, maanaam ñoo jiitu ci classement bi jamono yile foofu la ca Belgique. Rek ñu fàttali leen ne seen marché bi tëjagul, ndax ñoom dana dem ba 6 septembre ci la seen marché bi di tëj. Kon ñoom ba fii ñuy waxee mën nañ continuer di jaay ak a jënd ay joueurs. Léegi nag Bamba Dieng mooy ki nga xam ne Antwerp pare nañoo teg lu toll ci 7 millions d'euros. 7 millions d'euros, xam naa ne bu ñu ko waxee dina jàpp ñenn ñi ci club ci Bamba Dieng bi nga xam ne Nice pare woon naa teg lu toll ci 12 millions d'euros ba waral sax ñu yàq transfert am bi nga xam ne waroon na dem fële ci Leeds United. Kon bëgg lu sakkan moo taxoon ba dégg nga Bamba Dieng mujjul woon dem ci Leeds United, ndax Nice dafa fay Olympique de Marseille lu ëpp li nga xam ne Leeds fay na ko, ndax Leeds 7 10 millions la fayoon, Nice fay 12 millions. Transfert ba jàllul, xam ngeen la ca xew yépp. Ba ñu defee visite médicale ba gis lañu gis, ñoom waa Nice dañoo dellusiwaat ci Olympique de Marseille ngir ñu jéem a waxtaanaat ngir wàññi li nga xam ne mooy njëg gi, waaye Olympique de Marseille dañoo lànk, comme xam ngeen na mu fa demee. Léegi nag ñi Antwerp ñoom dañ ne 7 millions d'euros moom la ñuy préparé ngir daal di koy teg ci taabal ji. Ndax Olympique de Marseille dinañu ko accepté ak lu mën a xew? Bu dee accepté nañu ko it de ñàkk pexe lay doon. Voilà, ni ñuy wax béy wéy na mbuus, ndax Leeds United ñoom fàtte nañu leen, ñu ngi ci leneen. 10 millions yooyu mënal cuñ cee jot. Voilà, kon daal bu fekkonte woon ne ñii di Marseille xëy na dinañu accepter 7 millions yooyu nga xam ne Antwerp dinañu ko teg ci taabal ji, te it njortuwuma ko, waaye bu fekkonte woon na nekk na loo xam ne xew na, amaana dina nekk loo xam ne dina gënal Bamba Dieng, ndax kat des foofu la ci club boo xam ne saison bi tàmbali na, nga war fa nekk jëm janvier wala déwén te joué wuloo, demuloo feneen, loolu yaakaar naa ne dara gënu koo métti. Voilà, kon loolu mooy li nga xam ne moo xew. Bamba Dieng bokkul ci liste bi nga xam ne dañuy joué ji Ligue des champions, dañu ko ber. Voilà, Antwerp ñu ngi préparé offre bu toll ci 7 millions d'euros ngir daal di signé kii di Bamba Dieng, gannaaw boo xam ne ñoom mën nañu wax ne dese nañu 2 wala 3 fan ci kanam, ndax le 6 septembre ci la seen marché di tëj. Dinañ topp xibaar boobu moom itam ba xam fan lay mujj, ndax Bamba Dieng dina mujjee dem Belgique wala boog day continuer des foofule ca Olympique de Marseille. Lépp lu ci bees dinañ ci dellu si waat.